Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel seen bi ñuy wax Bitigu Xelcom Xéewal, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara. Mbokk yi, xam naa tey dañuy ñëw yéen ci lu baax lool ci bopp bu métti, lu baax lool ci bopp bu métti. Ba tey koo xam ne nii dafa amee bopp bu métti, dañu ko bind lii, soo noppee ñu wut juróom-ñaari xale sawara def ko ci saafara sa, incha Allah rabbi. Waaye ñu fàttali leen balaay loolu, ñu leen di wax ne bitigu Xelcom Xéewal dañuy yëngu ci wàllum ñaan, am na itam ay garab yu baax, am na itam ay jaaro, dañuy yëngu ci wàllum listixaar fu waaye nekk ci àdduna bi. Soo leen wooyee ci 77 861 53 25, incha Allah da leen mën a jot, 77 861 53 25. Même bu fekkee itam da nga woote fekk ñu jàpp, maa ngi leen woo ci 75 440 93 70, da nga jot suñu secrétaire moo ñu nekkal ci bitigu Xelcom Xéewal, incha Allah. Waaw, mu ni ba tey koo xam ne ni dafa amee bopp buy métti, nañu ko bindal lii, su noppee ñu wut juróom-ñaari xale zawara def ko ci saafara sa, jox ko mu raxasee ko bopp bi, incha Allah. Bu ñu ko defee ba pare nag, dañ ko bindaat ko beneen mu teg ko ci bopp bi, incha Allah na wér. Mu ngi nii kon xawaatim bi ngeen ko bind. Gis nga, da ngeen xool bu baax fi may teg sama baaraam, ngeen xam nañ ko duggee. Fii la mooy un, benn. Soo jógee fii fan nga jëm si? Soo jógee fii, fii nga ñëw ñaar, ñëw fii muy ñett, ñëw fii muy ñeent, nga ñëw fii muy juróom, nga ñëw fan? Soo jógee fii nii ñëw fii muy juróom benn, waaw, nga ñëw fii muy juróom-ñaar, nga ñëw fii muy juróom-ñett. Léegi mu des bii, nga ñëw fii muy juróom-ñeent. Kon juróom-ñeent kër yooyu la. Damay bañ ne waxal ko ba pare nga dugal ko kamatara, maanaam nga jógee fii rek ñëw fii, ñëw fii, déedéet, noonu. Xaatim bi nii la, gisoo, benn nga dugal comme niñ koy wàññee. Yow maîtrise arabe moom xam naa boo xool rek xam. Waaw, boo ñëwee fii nii, su noppi fii nga ñëw, ñëw nii mu nekk ñett, nga ñëw fii mu nekk ñeent, ñëw fii mu nekk juróom, ñëw fii mu nekk juróom benn, ñëw fii mu nekk juróom-ñaar, ñëw fii mu nekk juróom-ñett, ñëw fii mu nekk juróom-ñeent, mu jeex. Soo ko bindee pare, gannaaw ba nga rëddee xaatim bi nag, xawaatim bi nga rëdd ba pare, moo door a dugal yi tëj ko, incha Allah. Soo noppee nga bind alhamdulillahi rabbil alamin, bind fii arrahmaani rahim, maliki yawmi, soo nga tournéwaat diini, iyyaka na'budu, ñëwaat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin, amin. Moom ngay bind ba mu jeex, incha Allah. Yomb na, ñaari yoon rek nga koy bind, ñaari yoon. Waaw, xam naa di fàttali ne ku koy bind ku ne nag, boo ko mënee, incha Allah, ki nga koy bindal, bu fekkee ne maîtrise nga xel mën na juum, maanaam xam-xam biddiw, mën ngaa bàyyi ba heure biddiwam génn nga dool ko ca dàkk bind ko, incha Allah. Su fekkee tam ne biddiwam daa xaw a sori te loolu sonal ko, nga dàkk biddiw bu leer, ndax biddiw yi dafa am ci biddiw yoo xam ne ni dañuy leer, am ci biddiw yoo xam ne dañuy lëndëm. Ñaari ne bu fekkee nit ki da nga koy ñaanal, bëgg ko ñaanal ci biddiw bu lëndëm, pour la nga ko ñaanal mu am ko dana jafe lool ci moom. Ñu ko fàttali baax, incha Allah rabbi. Xam naa dana ñëwaat yéen ci yeneen secret. Lépp lu ngeen bëgg ñu waxtaanee ko rek, incha Allah, mën ngeen ko indi ci seeni commentaire ci bitigu Xelcom Xéewal .com. Su fekkee ci beneen chaîne bi la Xelcom Matin itam, andi ko foofu rek, incha Allah rabbi, ci commentaire yi. Baax na, jërë ngeen jëf. Kon di leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Di leen ñaanal koor ak jàmm, di ko ñaanal sama bopp, koor gu saa borom subhanahu wa taala nangu. Jërë ngeen jëf.